Di président Bassirou Diomaye warul sax di déglu Ousmane Sonko.
Waaw, xam nga saa Xam nga liy wax ci mooy waa réew mi, surtout ndaw ñi, on est interpellé quoi ci jël suñu destin en main.
Souligné waat aussi mbirum Adji Sarr.
Amuñu lu dul suñu kilifa diine yi. Gis nga ñun buñ doon, man ba ma doon judduwaat mille fois, ab murit laay doon, jullit laay doon, ceddo laay doon, waaye sénégalais laay doon. Lii mooy li nga xam ne boo futti woon sama yére, sama lépp ba mu des, liy des ci yiy des mooy yii, mooy damay nekk nit ku ñuul, doonub sénégalais, doonub jullit, dib murit, dib ceddo. Loolu mooy li nga xam ne kenn mënu ko dindi ci man. Bëgg gi ma bëgg sëñ Touba noonu la mel, noonu la samay naataangoo bëgg Tijaan, nu mu tuddati, Baye Ablaye Niass, ñee bëgg ko ak noonu. Waaye gis nga li suñ maam yi jàngale woon, daan gàmm bët set 100% ci yonent bi. Léegi dañu commencé gis seeni sët gàmmu 75% ci deru Sonko bi, gàmmu 15% ci seen deri njaboot yi, maanaam divergence yi ñu am ak seen famille, 10% yi ñu bëgg koo jox yonent bi. Gàmmu 75% boobu ma lay wax sax, mën nañ ne 40% yi sax, man maa ngi wax sax loolu parce que dañ koo séddale Sonko. Maanaam mën nga ne 75% yooyu dañoo jël 35% yi def ko ci wàllu pornographie, bu dee li concerné Ahmed Xabel. Démb affaire film porno dong loonu def, seetaani ko nag moo dem jàpp film X yi ñoo yem. Te gis nga dafa am mbir moo xam ne même bu doon sax da nga koy jàngale ci wàllu njàngale sariya, parce que tabu amul ci l'islam, mais dafa ami bésam. Gis nga l'islam fu nekk bu fa duggee dalay bàyyee ak sa ay pudeur bu fekkee ne jub na. Maanaam maa ngi koy wax ak sëñ Dame Ahmed Dame Ndiaye ci màggalu Daara Muxti gi bi ñu sëñ Cheikh Abdou invité, fekk ma am question bu ma laaj ci wàllu sariya. Benn kilifa nag kuy wax na wax ci kaw kan la ku laaj-laaj bi, ma ne ko man ceddo bi, am paa bu taxaw ci wet gi ne ma xaraam, loolu dafa salte nangam nangam. Ma ne ko yow lan nga jàppee ceddo? Mu wax ma ba wax jaahiliya. Ma ne ko lii mooy seen problème, da ngeen di fekk jaahiliya li arab yi doon wax. Ñun ceddo bi ñu koy tuddee fekk na ñu doon jullit. Limal ma ci wuuri Kajoor yi fii kan moo fi doonu jullit? Daaw dem ba xureeje kuli mi yées ci dammeel yi nga xam ne moo ci gën a nekk dictateur. Pour ñu am ci moom lu mu bëgg sax ci lislaam lañ ko jaar. Ku gëmul lislaam nan lañ lay ñaane jàkk wala nañ lañ lay décité ci bisu tabaski? Loolu daf ñuy yóbbu loolu nag ñàkk xam moo tax mbir mi nappaate gi dafa bari quoi, dañ lay bëgg a nekk fatt la taraj. Gis nga jamono bu nekk ak li ciy xew. Yonent bi bi muy taxaw chef d'état la woon, politicien bi, imaamu jàkka bi, xaadi bi. Bi ñuy dem ba ñëw ci suñu jamono ba ñuy wax fii l'islam bi mu fiy dugg, l'islam dafa tàmbali sixième siècle wàcc ci yonent yàlla Mamadou Màkka bien sûr, waaye dox 3 siècles lu ko matul rek dugg wet gi muy suñu dig digal bi. Boo mën a wax sax Sénégal da nga naan l'empire di Ghana wala yeneen empire, mais fii bi mu fiy dugg ci buur yi la jaar, ñi ñuy wax ceddo yi, buur yi ci la jaar. Ñun amuñu l'islam bu ñu forcé, l'islam de cour la ñu am, l'islam boo xam ne ay nit ñoo gërëm ay jikkoy nit ba tax ñu nekk ko. Commençant sax bi l'islam amee jafe-jafe ñu waroon a génn dem, fan la leen yonent bi yabal? En tout cas bi ñu demee kër nijaayam Taïf, am na ci ñoo xam ne dañ leen a duma de, dañ leen a tëjal seeni bunt. Lan la leen wax? Dem leen Éthiopie, da ngeen fa fekk nit ku maandu. Maanaam nga xam ne kañ fa fekk di nit ku ñuul ni ñun, nga xam ne kon ñun dañu yàgg ak mbaax. Ba ñu daan rey seeni jigéen ndax ragal ñàkk, ñun boobu ñu ngi fonk suñuy jigéen. Fii koo fi tudd ci ndeyam lañ ko askanale, Lat Joor Ngoone Latiir Jóob, Maba Jaxu Jeey Ba, Sëriñ Tuubaa way juróomu jigéen moo gën a siiw Maam Mor Anta Sali, te moo ne mbaax gaaga tàmbalee ca Maam Maaram. Ci Maam Maaram moom ay 1700 lu ko indi Mbàkke, buur bu ñuy wax Dameel Amari Ngoone Ndeela joteeg ku ñuy wax Maama Lamin Sarr, ab dagam wala gouverneur am ku ñuy wax Masamba Fabbi faat ko. Sëriñ si def coalition moment boobu jàpp ne daf leen a moom la, man mën naa gëm ne moom la parce que nit a ma ko rey. Waaye bi ñu jógee di def coalition ba yegsi ci Maam Maaram, daf na leen li mu gis mooy ñaari jullit a jege, mais dañ ko taxé comme le mot ceddo, comme li ñuy wax rek salafiste, nu mu tudd, xaw ma lan occulte.
Comme li ñuy wax force occulte. Maanaam bu ñu la bëggee tam dëmm, comme ni mu xewee ci jamono bii rek, noonu la xewee woon. Vocation bi bu peindre Damel Amari Ngoone Ndeela comme nit ku bon, anti islam. Ñu def coalition song ko, doom Almaami Abdou Khadir Kan. Coalition boobu biñ dalee ci kaw sëriñ si mënuñoo xeex, mais Damel jàpp ci ñu bëri, rey ci ñuy bëri, jàpp ci ñuy bëri. Ci ñu jàpp bokk na Almaami Abdou Khadir Kan. Bi Maam Maaram ñëwee ba fii tolloog bàq ya yëglu, parce que Damel teeñ la woon, Damel la woon ci Kajoor, mais teeñ ci Bawol, territoire am la. Bi mu yëgloo, mu recevoir ko fu ñuy wax buy fukki sër, moo tolloog héliport bi nekk Touba.
Touba, absolument.
Bi mu waxee ak moom luy say tànk, mu nekk bi njëkk mooy ñëw ñi nga jàpp ma nga baleen, parce que ànduma woon ci ñu xeex, waaye nga baleen, waroo leen a jàpp. Wax ak moom ay kàddu, waar ko. Mu ne ko xel mu rafet mii nga ma wan ak lislaam ju sell ji nga ma wan, ñoom buñ ma ko wan du ma am ak ñoom jafe-jafe. Ne ko léegi sax toogal fii yor àtteb lislaam bi, xanaa kooku ab jullit la. Mais dañuy yàgg di taxe ceddo ji. Yow buñ toogee luñ jël teg ko, ku ci toog bala ngay mottali ku naan wolof moom moo waxee nii wala nag, chaque fois di ñu saaga te kenn du ne pat, parce que dañ leen a jox cër. Mais Ahmed Khalifa Niass lii mu def, am na ci ñeneen ñuy def pire, waaye moom da cay raw. Lii moo war a jeex. Suñu mbokki salafiste yi nga xam ne suñuy kii lañ, saa su nekk da ngay ruus, saa su nekk ñu dalee ci naa la gàmmu daa aram. Man gawma ko, man dama jàpp ne tagg yonent bi gisuma lu ci aram suñ ko defee ci niñ ko war a def.
Absolument.
Mais lii daf leen di jox dëgg. En tout cas bu dee gàmmu gi Ahmed Khalifa Niass di def moom bu araam la boobu moom bu desoon ci gàmmu.
Yaa ko araamal yow sax.
Non, gàmm boo xam ne waxaloo dara lu yonent bi. Adji Sarr ngay wax naan da nga ko may Sonko. Waaye léegi Adji Sarr daa tuumaal Sonko, pourtant tuumaal na la. Audio boobu mu tas noonu, am na ci bu mu tudd ne diw tëddee na ma.
Absolument.
Est-ce que gënoo koo soxla bu fekkee ne dëgg la? Man nag gëwuma Adji Sarr. Man la ma waxoon benn patriote rek, ma ne ko Adji Sarr mënu taxaw tuumaal Ousmane Sonko, tuumaal Ahmed Khalifa Niass ak Bougane, ngeen koy gëm. Kon ban nit ngeen? Man lu ma gëmul démb ma ko gëm. Mais wax bu ñaawee dañ koy buubaat ba mu jekk tegal la ko. Nañu respecté nit ñi. Kenn ragalu leen fi. Yàllaa yor ñëpp, dañ leen a yónnee ci nit ñi pour ñu orienter leen. Yoru waruñoo yor lu bon sax ba koy joxe. Man moo tax bu ma gisee kuy woote woo sëriñ ba bay tëkku nit, dama naan yow xanaa boroom xam-xam bu ñuul nga bokk, xanaa boroom xam-xam bu ñuul nga yow bu la Yàlla. Maanaam problème bi mooy li fi am nii, c'est pas les marabouts.
C'est Dieu.
C'est Dieu. Li booy yi di wax noonu, loolu la Yàlla dogal. Man nag dama leen a alerté woon à plein bi Macky Sall ajee élection yi. Ma ne leen lii su ma sañoon suñu kilifa diine yi rafet jël seen responsabilité dakkal ko. Ñu bañ a def comme France ba ñu sonnee ci seen niti diine, dem ba jàpp ne dañuy complot askan wi. Bi ñu ko dakkalee dañ ne bu diine bokkati. Looloo tax laïcité à la française wuute ak bu Amérique. Amérique respecté na diine yépp, ku ne mën ngaa andi sa diine. France dana diine bokkut. Ma ne Yàlla bu ñu yegg foofu. Parce que ñun suñu kilifa diine yi dafa am lu ñuy réguler ci askan wi. Man l'islam confrérique moo dëppook Afrique, dundu africain, parce que ñun dañoo fonk kilifa, dañuy bëgg njiit, parce que on est sociable, ñun noonu la ñuy dundee. Bu dee jigéen, l'islam dafa santaane ñu teral jigéen.
Absolument.
Sànq bi ma ñëwee lan la nan laa def, ñaar laa ñëw indi woon, Fatou laa naroon a jox benn bi ak man, yéen ñaar laa ko jox.
Les
Ne la ñun ceddo yi ñun dañoo fonk jigéen. Bi gars yi ñëwee di bëgg a def seen bopp rakk Yàlla, ci ngeen commencé am problème. Amuñ ci yéen benn respect. Loolu mooy dëgg. Te fii jigéen dañ ko fee yàgg a jigéen buur la fi woon. Du yëkkati bant. Booy dóor wala ngay xas wala nangam, sa moroom góor nga koy defal, waaye comboon nga laal jigéen ak loxo.
D'accord. Ñu
Léegi bëggoon na ma prononcer rek sur le cas Ousmane.